Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy. Tey ñoo ngi fi nga xam ni mooy Géejawaay Gunaas, c'est le grand champion Madji Madji. Wax dëgg Yàlla nag gëj nañ koo gis gannaaw bu mu mujjee arène nationale ci diggante moom Mbacke Faye. Su ma jumul journée Ousin Diop la woon, mu Ousin production, Yàlla def mu jëlee fa ak défaite, Mbacke daal koy daan. Booba léegi nag gisaguñ ko combat, tamit déggaguñ ko ak combat. Danañ waxtaan te boo nee Madji Madji léegi sa xel dem ci Papa Boy Djiné. Li ko waral mooy tur bi nga xam ne changé na ko keroog ci ngénte liiru jaan li, ndax fi mu ne yaakaar naa ni Madji Madji numéro 2 la tuddee boppam, te kii mu tuddee boppam moo tey moom lañ toogal. Danañ ci waxtaan ci lu bari. Mbër, dama lay bëggee bàyyi leen nga nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Mais Ahmed, maa lay ziar, di ziar sa caméraman bi, di nuyu site bi, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur wu góor bi génn àdduna, Yàlla suñu borom xare ko àjjana, ak bépp waajur bu góor bu génn àdduna ak bu jigéen rek. Képp koo xam ne am na sa waajur mu génn àdduna rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Di sant waa Géejawaay, rawatina waa Medina Gounass gi ma dëkk, ak képp koo xam ne day bëggee Madji Madji, waa diaspora bi ak ñi nekk fii ñëpp, di la bëggee, waaw.
Am na solo Madji. Laataa boobu dañuy ñëw ci carrière bi. Madji, yaakaar naa ni bi nga nekkee ci làmb yàgg na. Ñaata combat nga def ci làmb jamono?
Waaw, carrière bi li ma ne ci làmb yàgg na, parce que def bëre na 12 combats laa bëre, am quatre défaites laa si am.
Ok.
Quatre défaites laa am quoi. Yeneen si des yëpp ay victoire la quoi. Parce que booy xool suma carrière, dama débuté ak bànneex nag.
Waaw.
Waaw, tegale ay victoire, tegale sept victoire.
Sept victoire nga teg la woon.
Yeah, ci làmb.
Ok.
Ma enregistré sama défaite, première défaite, Moussa Balla Gaye.
Moussa Balla Gaye sa diggante moom yow boobu kañ la woon?
Moo ma njëkk a daan. Fallou Ndiaye ko tëggoon.
Ok.
Ku bëre grand combat bi, Naar Sokaas. Naar Sokaas moo bëre grand combat bi.
Ok.
Waaw, maa bëre spécial bi.
Loolu fa la woon Iba Mar.
Iba Mar la. Iba Mar kay sama xaaju carrière yëpp fa laa ko bëre Iba Mar. Parce que man làmb dama cee rampe. Maa bëre première, deuxième, troisième, bëre ay spécial. Soo ko dem grand combat, di bëre ay grand combat. Waaw, man maanaam làmb bu dee nawetaan damaa nawetaanu.
Te sa premier combat, sa premier grand combat nga ñàkk daal.
Waaw, sama premier grand combat, waaw, moom laa ñàkk. Waaw, moom laa ñàkk. Mu nekk loo xam ne metti woon na quoi. Am premier grand combat ñëw toj ay spécial, bëre ay victoire, ñëw sa premier grand combat ñi daan la, xam nga rek day metti quoi.
Dëgg la.
Mais tamit jàmbeeg pexe Yàlla ak dogalam. Da ngay nekk ci li nga war a nekk, dem rek te xam ne bu yoon jeexul wax si du jeex. Voilà, looloo tax quoi.
Ban saison nga dugg ci làmb, ban année?
Man année bi may dugg ci làmb, est-ce que du yaakaar naa bi kii bëree la mu jàpp ma lii nag quoi, mais jamono Tyson bi Tyson di bëreeg Balla Gaye wax.
Ok. Tyson di bëri Balla Gaye.
Voilà, waaw, jamono boobu laa dugg ci làmb.
Ok, jamono yi nga dugg ci làmb. Ok. Léegi noo jàngate carrière bi, comme que 12 combats nga ci wax, nga am ci 4 défaites, donte que victoire yi ëpp défaite mën naa ne noo jàngate carrière bi?
Ah, carrière bi ni ma koy jàngatee, parce que carrière bi booy xool carrière bu xaat la, ndax damaa bëri ay combat jànk yu métti yu métti, bëri naa lamb banlieue, bëri Iba Mar, waaw, bëri ay lamb yu métti quoi.
Waaw.
Man sama carrière yombul quoi, wuteeg kon lamb léegi quoi.
Dëgg la.
Lamb léegi moom teem nga bëre ñaari combat ñett sax ñu jox la spécial wala grand combat. Man nag suma carrière defuma lool, li lamb laaj laa def, damaa rampe, damaa rampe. Carrière bi du ma ne baaxul, parce que am na ñu ma tane.
Waaw, pour ça.
Waaw, am na ñu ma tane quoi. Mais nag bu ma sañoon nag defit foofu lay yem, li des yëpp nekk ay bànneex neex. Waaw,
Ba mënul limul ñenn ci ñi nga bëre.
man bëreeg naa ñu ma bëreel bari na de, ay Zal Bawol, Sapole, ay Bébé Tyson, ay Da, ay Moussa Balla Gaye, bëre naa ak ay champion de. Waaw, ay champion laa bëreel yu bari kay.
Doomu jàmbur bëre nga ak moom wala?
Waaw, doomu jaamu ren laa bëreeg moom, ren laa bëre.
Waaw, ren nga bëre ak moom.
Xam ren deux combats laa def, benn victoire, benn défaite.
Waaw, ren deux combats laa def, benn victoire, benn direct. Waaw, mais avant ma bëree doomu jàmbur, toog naa 2 ans yoo xam ne bëreewu ma quoi. Waaw, dama toog 2 ans yoo xam ne nag bëreewu ma nag quoi. Def année balance ak du année balance sax, feebar bi fi amoon la quoi. Voilà, corona bi looloo taxoon quoi. 2 ans corona yooyu rek laa bëreewul quoi. Bi mu bee damaa bëre am si ndam, waaw.
Bari na ay xale yoo xam ni maanaam buñ duggee ci làmb yàggul te def nañ ci xanaa plus de 12 combats. Lu waral nga nekk ci 12 combats, ñu ci bari miinuñu la, maanaam coow bi nga war a am amoo ko ba pare tamit. Est-ce que carrière bi tamit xawul yéex, mën naa ne?
Waaw, non, yéex na yéexul, parce que jaam bi moom sablu rek nga mën nekk ci li nga nekk, def li la war, parce que yaakaar naa làmb ëxlu làmb koy kuy bëggee làmb di du làmb moom, boo waxee Madji Madji moom xam na la, muy amateur, rapporteur, ah, muy kuy dund làmb moom. Soo waxee Madji Madji moom xam na la. Xëy na nag mbër yi bees yi doog a dikk yoo xam ne ay lii la, ñoom peut-être mën nañ lay bañ a xam quoi. Waaw, mais kuy dund làmb, rapporteur yi mag yëpp ak amateur yëpp, boo nee Madji Madji moom xam nañ ko moom. Waaw, ndax man damaa marqué sama empreinte ci làmb de. Damaa marqué sama empreinte ci làmb, bëri ay combat yu jànq. Man nekkuma làmb ku naan yoon bi ngay jaar ak moytul kii, déedéet. Man defuma lool ci làmb. Dama bëri ay combat yi wow yi métti yoo xam ne dama ne ñii damay bëre ñi xam ma. Waaw, looloo tax damay jàppee ne carrière bi yéexul quoi. Waaw, don ko nag combat mën nga li ngay bëgg ak li am du benn. Boo sañoon da ngay am saison bu nekk nga bëre ci ñetti combat, mais léegi làmb ni muy doxee, da nga gis booy bu ndaw sax benn combat lay bëre ci saison bi, parce que làmb ji moo xat, daa saturé fees. Looloo tax ku ci am ñaar sax santal Yàlla. Waaw, ku am ñaari combat santal Yàlla.
Am na solo. Léegi sa diggante ak Mbacke Faye moom nga mujjee arène nationale, journée Ouzin Production mu tëgg la fa, yaakaar naa ne combat bu neex la woon, mel ni daan na la, waaye tam indi nga jom, indi nga fulla ak fayda daal.
Non, man moom jàmbaar, li ma lay wax rek, man kenn du ma daan ci yaafuus, du ma daan nit tamit ci yaafuus. Man bu ma lay daan ci fulla ak fayda laa lay daan, soo may daan tamit ci fulla ak fayda nga may daan. Waaw, yomb moom doo ko def ak man moom. Ñëw rek yomb nii dina déedéet, ndax dinaa def li ma war a def, ànd ak sumay mbokk ñi ma war a àndal, ma ànd ak ñoom entraîné fulla ak fayda. Waaw, man nekk moom mbër bu naan noo demal entraînement, loolu moom xalaatuma, parce que damay nekk entraînement, nekk sama bopp. Gis nga nii nga ma gisee, entraînement laa jógee, te gaa yaa ngi ci wàccaayu màggal gi ak yooyu, te damaa wàcc ñëw entraîné. Kon lamb bu nekkee sport, nga xam li la war ak ñi lay xaar ñi sa ginnaaw, da ngay nekk ci ay entraînement. Kon li suñu père Max di wax, mbër mu ndaw ah du waaj, day pare quoi. Waaw, da ngay pare, looloo tax quoi.
Parce que fekk naa la fi ngay entraîné, am na mbër yoo xam ne moom bu saison bu tëjee dañuy am, gars yi dañuy am ay vacances, mais yow gisuma la ngay vacances, te jëm nañ ci màggal tamit, te yaa ngi das di fanaan la xëy na.
Waaw, non, mooy li ma la wax, looy vacances, parce que sportif bu toogee 3 fan entraîné wul rek day bàyyi lu bari quoi. Du yoon sax quoi. 3 jours sportif entraîné ko du yoon. Il faut même boo deful yenn séance sax nga wàññi séance yi, def benn séance maximum, war nga am benn séance quoi. Bu dee benn une heure de temps yu intense sax nga am ko. Waaw, pour yeesa lii quoi. Xam nga saison bi tëj na, mais du tëju dara. Un mois, xam nga loolu du tëju dara, ay un mois loolu du tëju dara. Moo tax saa yi ngay nekk sa hivernal nekk ci quoi, bu màggalee ba ñëw nga gën a dàbbali. Waaw.
Léegi saison bi tëj na, comme ni nga ko waxee sànq, ñaari combat nga ci def, benn bi nga am ci ndam, benn bi nga am ci victoire. Naka nga gisee saison ren bii nga xam ne yaakaar naa ne mën naa ne sax bokkul ak benn saison, ndax am na combat yu bari yoo xam ne amaana waroon na fee am, Yàlla def mu yàqu, muy ay manifestation yu bari xew na fi daal ci réew mi? Noo gisee saison ren bi?
Waaw, saison ren bi moom commencement bi xaw na lii quoi, naqari, parce que am na journée yu bëri dañ koy jàpp une semaine journée bi yàqu. Am ñoo xam ne bu nee suba la journée bi yàqu, ndax dëkk-dëkku yëngu bi, dëkk bi ni mu yëngoo quoi. Mais loolu yëpp nag dogal suñu borom la. Mais saison yi daan na gën a neex, mais ren ñëw na ba ci fin bi sax mu neex, parce que booy xool ren espoir yi bëri nañ de. Ren saison espoir la. Espoir yi bëri moo ëpp VIP, te espoir gis nga seen i combat yi neex la. Ay combat jànq rek a am ren, ay espoir yi ndaw yoo xam ne combat yi day neex. Di nga gis bëre, gis xeex, journée yi fees. Gis nga booy xool journée bi dimanche bi passé, gis nga journée boobu, waaw, Youssou Ndour Mor Kankang.
Boo ñëwee da nga yaakaar ne est-ce que ñii ay espoir ñooy bëre li, da nga yaakaar ne VIP ñooy bëre. Combat bu mag fees dell. Te loolu dañ ciy lancé tamit promoteurs yi di xam ne espoir yi nañ leen di gën a tëgg quoi.
Waaw, espoir yi surtout.
Parce que ñi ngi ñëw quoi, dañuy neexal làmb. Te jeunes yi tamit mooy loolu.
Te ëllëg ñoo ne champion ah.
Waaw, ëllëg ñoom fi nekk VIP yi, gars yi espoir yi ñoo fay nekk.
Waaw. Dëgg la.
Kon nañ leen gën a tëgg. Di tëgg ay journée yoo xam ne da ngay boole 10 espoir yoo xam ne nii ñëpp ay mburu grand combat la, nga boole leen ci ay journée. Kon jàmbaar ni mu defoon galaa boobu, loolu daa war a am quoi, promoteur yi di def noonu.
Gala bi. Ok.
Loolu dina bokk ci liy dundal làmb quoi. Mais saison bi mooy loolu, neex na tamit parce que tëj nañ ko ci jàmm ak salaam quoi.
Waaw.
Waaw, loolu la quoi.
Bari na ay espoir comme ni nga ko waxee, mën naan saison bi espoir yi ñoo ci gën a pël. Ban espoir nga ràññee ci xale yi mu toj saison bi nga xam ne sax tey boo doon joxe meilleur lutteur ci saison bi moom nga koy jox?
Waaw, loolu dama koy delloowaat li CNG def rek, muy Diop booy Diop 2.
Diop 2. Ok.
Xam nga loolu la CNG def, te lim def tamit jaadu na parce que nekk na meilleur espoir boo xam ne Diop 2 moo bëre quatre combats ci saison bi, quatre victoires.
Waaw. Jaaru na waaw. Waaw. Saison bi waaw.
Kon CNG li ñu tànn foofu juumuñu.
Dëgg la.
Ñun am nañ ay espoir yu bari ñun écurie Waalo, mais Diop 2 moo ci gën a briller quoi, parce que moo ci bëre quatre combats, quatre victoires moo ko ci def quoi.
Quatre combats.
Ñun espoir yi ñu def, booy xool man suma jarbaat ñaabu ndaw bëre na si ñaari combat la si bëre, ñaari victoire la si bëre.
Ñaari combat waaw.
Ñeneen ñoo ni caat bu Waalo ay yooyu ay Baye Ma Ndiaye desee di see bëree mooy loolu waaw.
Waaw.
Mais booy Diop moom ren moo gën a briller quoi ci espoir. Waaw, di ko ñaanal tamit liñ ko tànnal Yàlla na ko jik mu dem, parce que gis naa ne bu liggéeyee ba ci kanam dina doon champion quoi.
Kon gëm nga ni ëllëg mën na dem ba tey ji ba tey ji roi des arènes wala mu nekk champion ci làmb.
Waaw, yow booy yëpp après mooy loolu dañuy téye làmb. Booy yëpp li ma lay wax ne ay booy Diop, ay ñaabu ndaw nii, ay booy ay talpa yooyu nii, après dañuy daje ci seen biir quoi.
Ok.
Man damay bëgg ay làmb jànk, ay xale di bëreek ay xale. Ci ngay xamee espoir yi ndaanaan ku daan dem. Mais bëgguma man ay xale buy bëree ay mag di tànn quoi, naan jox leen ma paa bi ak ay nii ak naa ma jaar. Loolu bëgguma ko quoi.
Ok.
Damay bëgg xale yi di bëre ay làmb jànk seen biir.
Seeni morom.
Kon Diop de ni mu bëree jeex jaam, gis nga loolu kenn amu ci defet bi ni bëree, gis nga kenn ki day dem, kenn xaar ko.
Jeex jàmm. Dëgg la. Waaw.
Loolu buñ koy def léegi remonté am quoi, ñu fekkante ci kaw.
Dëgg la.
Mais loolu ci loxo promoteur yi la nekk.
Ok.
Promoteur yi ñoo war di def loolu quoi.
Ok.
Parce que lamb waroo tëgg di tëgg grand combat kese. Da ngaa war a tëgg plus de cinq grand combat ci benn journée, bu puus beneen bi ñëw mottali ko. Est-ce que xam li ma la wax? Bu puus rek beneen bi ñëw mottali ko. Loolu mooy neexal lamb quoi. Amateur yi moom lañ bëgg te mooy loolu. Lamb buñ koy def noonu day neex waaw.
Lamb mën naa ni bu ne lamb neexoon na ay jamono. Ñi mbër yi daan ci am xaalis bu bari, su promoteur daan ci gis seen bopp, mais léegi xëy na promoteur sax ñoo ci ëpp lu ñu gis seen bopp que mbëri ndaw yi. Mbëri bu ñu leen joxee xaalis, li leen jox ci ñoom lay demaat ba wala ci làmb ji lay demaat, maanaam duñ ci am dara. Làmb est-ce que jërul tam ñu xoolaat ko, am benn taxawaay buñ ci am, benn taxawaay boo xam ne war nañ ko cee amaat, muy promoteur wala mbër yi, wala surtout CNG tam?
Non, taxawaay boobu CNG moo siy taxaw.
Ok.
CNG mooy taxaw ci wàllu kase, dimbalee ci mbër yi ndaw yi quoi. Mbër bu ndaw moom xeeb naa kaseem 100 000 moom.
Waaw.
Loolu moom dañ koo war a dindi si làmb.
Jëndi ko.
Mbër bu ndaw di fayeeku 100 000, loolu dañ ko war a dindi si làmb parce que xeeb naa loolu. Gis nga mbër yu ndaw yi ngay fay 100 000 ni ñoom dañuy def ci làmb ji 700 000. 100 000 nga leen di fay, ñu def ci làmb 700 000 ci mbër mu ndaw.
100 000. Waaw.
Ñun ñi suñu classe gi noonu dañ ñuy fay ñu def ci ay millions te kase bi mooy loolu.
Mi ngi noonu.
Loolu dañ ko war a defar ba nga xam ne dañ naan mbër bu ndaw premier combat am, waaw, c'est voilà 500 000, wala ñu ne premier combat 400 000 sax, jox la avance 200 000, desel la 200 000, parce que dina ci defaat moom yeneen 400 000.
Mën naa fay ko sax 500 000 bu làmb doxee dëgg. Waaw, mi ngi noonu.
Loolu dañu cee war a dimbalee quoi ci loolu quoi, waa CNG di ko lancé.
Mais est-ce que lu tam sponsor yi xaw a jàppale promoteur yi ndax ñu mën di fay mbëri ndaw yi lu toll xaalis boobu?
Non, sponsor bëreetul. Gis nga làmb sponsor bëreetul ci làmb. Ak ni leen di wooyee sponsor sponsor, dañ leen di koñe sax, dañ naan non ñii woote gu bari gi sax duñ leen wuyu. Sponsor da nga koy bàyyi ba tëgg sa produit bu ne bu li bu am solo, day ñëwal boppam.
Waaw.
Mais li ñuy wax sponsor sponsor yi looloo tax ñëwatul.
Ok.
Te ñaata làmb ñoo fi am làmb jànk jànk yi neex yoo xam ne, mais li leen di woo moo tax ñëwatul.
Bari na waaw.
Mais boo defee làmb bu wow koŋ ah tëgg ko, billaay dañuy ñëwal seen bopp.
Danañ ñëw seen bopp. Ok.
En plus tamit da ngay gis Dañ lay wuy si, amateur dañ lay wuy si. Mais làmb booy yi ndaw yi bëree premier combat da nga leen di yërëm, yërëm seen i mbokk, yërëm seen i dëkkandoo, parce que day metti. Ñiy bëree def nii am ñoo xam ne dañuy yor bolog yi, dañuy wër a wër a wër a wër ba seen état bépp dem, seen état bi moo fay jaaree rës ndax jaay beeg jënd beeg yooyu noonu.
Waaw.
Xam nga loolu neexul tamit, danoo leen war a yokkal kase bi quoi.
Dëgg la.
Loolu maa ngi koy lancé ci suñu président Bira Sène, mbëri ndaw yi mu xool beneen doxalin bu mu leen defal ci wàllu kase yi quoi, yokkal leen ko quoi.
Ok. Yokkal leen.
Waaw, loolu laay bëgg quoi.
Am na solo. Léegi saison bi jeex na, ñu ngi jëm ci saison le premier octobre, Mama Lamine Gora Sock. Léegi saison bi ñuy ñëwaat xëy na tam du ñàkk tam incha allah dañ ci am combat wala sax sa combat ndax ñu ngi koy dox.
Laay man de xaaju boo yëpp man lañ bëgg a bëre. Moo tax gis nga ma nii danga may fekk damay daas fanaanal de, ndax ku boo yëpp di bëgg a bëre ak yow da ngay waaj def say lii waaj bañ kenn bett la.
Waaw. Waaw. Di wër waaw. Ok.
Noo bëre moom incha allah dama koy def ci saison bi, ndax ñu ngi may contact.
Incha allah.
Waaw, ñu ngi may contacter di ma lii quoi, mais damay bëgg kon li ma doon wax rek, booy bu prouvé ma may la chance.
Nga may la chance.
Man awma problème maye chance booy, mais booy bu prouvé rek ma may la chance.
Ok. Bu la joxoon jeex jàmm di nga ko may chance.
Jeex jàmm ban?
Jeex jàmm bi Diop 2 daan.
Waaw,
Jeex jàmm.
buñ ma joxoon ma may ko chance.
Ok.
Booy amuñ problème ndax prouvé na benn defet la, bu ma ko joxoon ma may ko chance.
Waaw. Waaw.
Beneen booy tamit noonu. Waaw, parce que man booy laay bëreel,
Ba ci ñagas 2, ñagas 2 amagul défaite te bu 8 combat la xuma 8 victoire.
booy laay bëreel, booy laay may chance, booy laay may chance quoi. Waaw, sama naataangoo nag bu pànk ñëw bëgg a jëflanteeg man, mu ñëw jëflanteeg man.
Waaw.
Sama naataangoo bu pànk na ñëw ñu jëflante.
Ok.
Waaw, mais booy bi tamit boo xam ne nii def nga sa preuve, boo ñëwee ma may la chance, loolu amul problème. Man aw ma problème loolu.
Ok.
Waaw, na booy def preuve rek.
Ok.
Waaw, kon booy yi ñuy coow nii li nga tudd extra extra yeneen booy yoo xam def nañ preuve, loolu amul problème, bu ñëwee mën naa leen may chance.
Ok, am na solo. Léegi nag ku ni Madji Madji fi mu ne sa xel dem ci Papa Boy Djiné. Li ko waral mooy dafa jël Papa Boy Djiné bi léegi sànni ko tudd Madji Madji numéro 2. Yaakaar naa ni keroog ngénte Lirou Diane sax mu ngi ko doon fësal. Ah, turandoo boobu Papa Boy Djiné tuddee la ko, wala sax mu jël sa tur tuddee ko boppam. Noo ko gisee wala noo ko jàngatee?
Waaw, loolu damay def lu dul kontaan si rek. Papa Boy Djiné dee na, léegi Madji Madji deux la tudd. Loolu dama siy kontaan rek, ndax tur bi dem na fu mu war a dem. Kon li mu wax rek, bu doon da koo dem xool ku am xaalis wala keneen ku ay lii mu ne yow laay tuddee sama bopp, day naan kon tur bi yaa quelque chose. Mais xool na magam Madji Madji ñi nekk, mu yaroo ci kanam, juddoo ci kanamam ñi nekk. Man dama da nga naan nii benn bassin newaat nee daj papa, maanaam ndox ñu baare maag papa, ndox rek moo ñu séparé nii ci digg bi.
Waaw.
Bu ma taxee këram damay gis sama kër, bu taxee sama këram moom gis suñu kër. Kon ñoo bokk benn koñ bi, jéggaani wu ko quoi. Di rafetlu loolu, di ko wax tur bi mu changé, Yàlla suñu borom defal ko ci tawféex ba lépp loo xam ne séntu nañ ko ci lu baax rek, Yàlla suñu borom mottali na ko ba du amaatee combat, Yàlla defal ko ay ndam yi baree baree bare bari, tur bi jik ko ba faaw muy màjji màjji di dem. Waaw, muy màjji màjji di dem. Waaw, jinne jinne teg ko nële. Waaw, loolu moom kontaan naa ci trop.
Mais est-ce que nekkul jinne ji da koo jégul?
Ah, jinne ji moom xam nga,
Parce que loolu ñu bari ñu koy wax ah, parce que jinne ji xëy na dafa am lu ñu ci def.
waa xam nga taal bu taw a tàq nag mën nga kaa uppee nu ne, taal bu taw a tàq mën nga koo uppee nu ne. Ñun daal lii mu jekk ba sentir ba def ko te kenn xamul lu ko def loo, lu mu sentir la rek ci xolam nii ak baaxaayam yooyu def ko, xol bu rafet boobu mu si am nii ba def ko, Yàlla na ko sunu borom fay xolam ci loolu.
Ok.
Waaw, Yàlla tamit tur bi nekk tur bi ko jikk, mu jugee ci tàkk. Damaa bëgg fi mu ne promoteur yi contacter ko, ñu waxtaan ñun xool combat bu muy jël mu jël ko, incha allah ñu waajal ko.
Jox ko combat.
Képp koo xam ne suñu am di jàmm la jóg, parce que Seck ndaanaan a ngi nii, su ma jógee day jóg.
Waaw.
Borom Daaru Salaam,
Ndeysaan.
xam nga bu nee màggal gi ñu defee émission bi Daaru Salaam, kon xam nga ne loolu ala daw me na.
Waaw.
Waaw, di ko nuyu, suma rakk la Seck ndaanaan borom Daaru Salaam, ah moom fay fi leen defee émission bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon papa lii mu def Yàlla na ko sunu borom mottali yéene ma nga xam ne ay retour
Waaw, retour Papa ba beneen affaire lay doon.
oh retour Madji de ay promoteur bi koy njëkk a tëgg.
Mais loolu est-ce que mën naa dañ nag, parce que ñu bari dañoo miin Papa Boy Djiné bi.
Laa dina deñ de, far force nit ñi dinañ ko miim, far force la nit ñi dinañ ko miim de.
Madji numéro 2.
Waaw.
Loolu nit ñi dinañ ko miim. Loolu nii nii rek mi ngi toj àdduna.
Ok.
Nga naan ba xam nit ñi dinañ ko miim. Promoteur Ah.
Parce que loolu yombul de. Parce que ñu bari Papa Boy Djiné lañ ko xamee.
Non, booy rapporté yow Madji 2 ngay wax de. Booy rapporté bu amaatee combat Madji 2.
Bi kay moom bu tijjee ba bu amaatee combat Madji kay.
Jeex na, rawatina nag mu ñëw ibbeekoog ndam lu gaaw. Kon di nga xam ne tur bi dina dem incha allah. Dina dem de.
Noo gisee gàllankoor yi mu nekkee ci làmb?
Waaw, gàllankoor yooyu en fait que kon moom nit ki mu nekk. Parce que nekk na nit koo xam ne ku gëm Yàlla la. Parce que Ahmed dinaa la wax nag, Yàlla teg la nga nattu nga attan ko nii bariwul de. Billaay bariwul. Yàlla teg la nattu nga attan nattu bi. Onk woo ne woo toog bariwul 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 ñi ko mën de. Jàmbaar dëgg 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 mooy dékku natt toog muñ ko. Te moom booy xool noonu la mel. Yàlla suñu borom da ko teg ay nattu mu muñ ko. Xam ne lii mbiru Yàlla la, ndax li ma war a def yëpp def naa ko. Ndax Yàlla moo ne sabablu leen. L'essentiel sabablu leen rek, man maay maye. Te moom mi ngi sabablu. Yàlla moo ko maye. Kon loolu mbiru Yàlla suñu borom la. Mi ngi def lu mu war a def. Te gëm Yàlla la def. Am na ñoo xam ne fii benn defet la ñu am rek naan la bàyyi naa bëri.
Bàyyi naa, waaw, dañ koy dégg de moom.
Ñoo xam dañuy daan di daan di daan. Am benn defet ne la bàyyi naa bëri. Moom Yàlla def ko tolof tolof yi. Chaque jour bu jógee ñëpp jóg. Mbër yi daan sax ba moo leen ëpp supporter. Mbër yi daan moom moo leen ëpp supporter. Bu jógee ñëpp jóg. Kon Yàlla bu la xañee lii may la lii. Te am na ñiy daan soxla yi muy faj ñoom mënuñu koo faj. Gis nga Yàlla ay mbiram. Mën na la may ngay daan di def nii di am coow te mënoo faj benn soxla. Mu may la ngay daanu ngay faj ay soxla. Kon Yàlla moom noppi na. Moom mooy def lu ko neex. Kon moom dañuy ñaan Yàlla natt bi mu ko teg. Ñun ñaan lan am. Te Yàlla tamit loolu la bëgg. Tooñ leen ma di ma baalu. Ñaan leen ma ma leen may. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom teggil ko nattu yi mu deñ. Te gëm na ko. Ŋaañuñ ci kenn tamit. Li ma gën a neex ci natt yi mooy la ŋaañoo ci kenn, da ngaa toog neewoo kii la, neewoo kaa la, neewoo kii la, da nga ne Yàlla sunu borom moo ma ko teg. Kon foofu nga ko teg jinne de foofu la. Waqiiru sunu borom rek bàyyi koog lépp, di nga xam ne dina jeexal lépp. Te incha allah ci kàttanu Yàlla dina ko jeexal waaw.
Looy wax ñi nga xam ne amaana dañuy yëkkati ay tuuma di ko teg ci soxna si, doon dëggatu ci dara, xëy na soxnaam la, waaye tam ñu bari dañuy jël defet yi maanaam jox ko soxna si, nii soxna si mooy waral lu mel noonu.
Yabaate. Ñooñu moom du ma def lu dul yabaate. Yabaate ñeneen ñi si des moom xamadi lan da. Xamadi weesuwul soxnaam nekk ci bu mu sëy, nekkul ci leneen la, ci bu mu sëy la nekk. Li sartoo sëy yëpp mu koy def, di tarbi yu jëkkëram, di sonn ci borom këram, di guddi di bëccëg, nekk ci di jël ay millions di ko ci def, di sonn ci bis ñëw nga naan noo lii ak ay lii ak naan, loolu yabaate rek lan def waa. Ñeneen ñi teen it mooy loolu li ma la wax, xamadi mooy Yàlla moom mooy tege natt, mu ànd ak soxnaam di dund natt boobu, yow nga naan noo nii wala naag ne moom rek moo fi nekk mbër mu am soxna. Man mi am naa soxna,
Dëgg la.
man da ngaa xam sama soxna, keneen noonu te am naa soxna bu yaa man maa ko njëkk am soxna.
Waaw, kenn xamu ko de moom.
Kenn du bëree ñu naan soxna maaji maaji lii, soxna maaji maaji lii. Kon moom bu ko liwee lii moom nan koy rapporté rek bàyyi soxnaam.
Dëgg la.
Mais lépp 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 ñu bëgg ko yenu soxnaam nii, te soxnaam nag jigéen ñi mu gën bëri na de. Lu leer laa la wax, jigéen ñi mu gën bëri na. Parce que nekk ci milieu art showbiz, nekk ci sa sëy boobu ba léegi di jaamu sa borom kër yombul de. Ñu nekk ci showbiz yëpp ku fi sëy 3 weer ngay am rek ñu ñaanal la nga dem sa yoon ak ay nii. Moom mu nekk fi ay at boobu ba léegi di muñ, war a dem fu lix, ñëwul fu lix ne xaaral fii laay dëkk, dem duppee boppam jéegu bassin bi.
Jéegu bassin bi, waaw.
Ko kon nag sunu borom
Dëgg la de.
ko kon kenn desewul dara. Mi ngi li ko war ci sartu sëy mi ngi koy def. Mais nit ñi man daal man Sénégal man laa xamul lan la façon yan façon nit la, te bu ñu jugee naan ay jullit pire la no ay def nii.
Sénégal doy waar rek. Dëgg la de.
Parce que Sénégal dañoo war a bàyyi yenn yi amet wilim panda gi, weerante bi, waxante lu ñaaw, téye sa der di yàq nit te xamuloo ko dara. Nit romb la neexu la nga wax ci moom lu ñaaw, loolu ba kañ? Loolu dañ ko war a wàññi quoi, bàyyi ko. Loolu rek moo tardé suñu réew mi. Maaj dalay romb nii ndax seqoo leen dara nga ne noo maaj dafa soof.
Pourtant moom Madji lii lay def nii loolu ba kañ?
Dëgg la de.
Léegi man yow yaa ngi may fóotal samay bàkkaar. Man yaa ngi may fóotal samay bàkkaar. Yow say yool la ni jël di ma ko jox. Ndax maa ngi romb yow ngay wax loo xam ne lu ñaaw la ci man. Nan bàyyi loolu.
Am na solo.
Waaw. Ndeye Gueye deful lu dul di sëy te Yàlla tax. Toppatoo borom këram. Soxna su mel ne Ndeye Gueye gaa yi ko bëgg bëri na de.
Ndeysaan.
Gaa yi ni wax nii di ay lii mais ñi ko bëgg bëri na de.
Ko bëgg bari na.
Waaw, nan ko bàyyi nag mu sëy te Yàlla tax.
Am na solo.
Waaw.
Léegi ñu ngi bëgg ci yow, waxtaan bi neex na, yaakaar naa ni dañuy tëj jotaay bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maanaam danoo nekk ci weeru waaw safar.
Safar.
Màggal gi nekk altine. Di ñaan Yàlla nit ñi màggale ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amiin. Amiin.
Oto yi tamit daw ndànk dal ndànk.
Dal naa
Yóbbu nit ñi nekk nit nag du lekk lu dul wërsëgam. Mais bëgg a def ay voyage naan xaaral ma def 6 voyage ak xaaral ma def 7 voyage.
dëgg la.
Bëgg a jël nit ñi mel na ko yëpp ay xar, loolu tamit jaaduwul.
Waaw.
Nan daw ndànk, ku nekk sa wërsëg lay lekk, yóbbu ci nit ñi ci jàmm, nit ñi màggal ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Ñëw si jàmm.
Waaw, di nuyu suma rakk ji muy Sekk Ndaanaan, ñi gën koo xam ci borom Daaru Salaam.
Ndeysaan. Kon de sama doom baay la xanaa kon.
Ah, sa doom baay la de, Sekk Ndaanaan ngi nii de, borom Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Fii mooy Daaru Salaam. Man yére boo gis ma sol moo ma ko solal, muy Sekk Ndaanaan.
Moo la ko solal. Ndeysaan.
Yére bu ma sol rek di ñëw stade moo ma ko, Yàlla xam na, xolal xolal.
Ndeysaan. Waaw. Moo la joxaat bii.
Damaa génn ni entraînement mu ne ma mbër am.
Bii de maillot Sénégal la moom.
Waaw, mooy Sénégal la ma jox ne ma mbër am entraîné ko, mi ngi nii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Damaa génn entraînement, Yàlla xam na ne nekkul ay émission bi, xam nga fii nga ma fekk entraînement laa génn.
Waaw waaw waaw, fi laa la fekk de moom.
Fekk may yi nii mu jox ma yére bi ne ma am entraîné ko. Kon di koy ñaanal daaraam ji muy Daaru Salaam ji dem ba yokk, mu nekk ay cantine cantine.
Amiin. Amiin.
Waaw, di ko ñaanal, di gërëm waa Géejawaay, waa Medina Gunaas gi ma dëkk, képp kuy supporter Madji Madji, di la sant di la gërëm. Ñi nekk ci diaspora bi ak ñi nekk fii yëpp di leen sant di leen gërëm. Di la gërëm yow Ahmed ak sa caméraman. Di gërëm nag sama maire. Lii nag damaa bëgg nga génnal ma ko.
Day génn.
Sama maire Bay di Sëy, Bay di Ba.
Waaw. Bay di ba.
Sama maire Bay di Ba muy maire Gunaas. Di ko gërëm bu baax. Sama grand, sama maire muy Bay di Ba. Maa ngi koy gërëm, di gërëm tamit sama DG. Sama DG. Waaw, Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec. Bu du woon moom émission bi du am.
Baadu.
Ah, fu muy amee moo taal lamp yi de.
Ndeysaan.
Bu du woon moom fii du am.
Baadu.
Pape Demba Bitèye, gërëm protocole am Tafa Ndiaye suma xarit sama mag Moustapha Ndiaye, Mansour, Zak, ñoo ñëpp di leen gërëm sama grand yooyu. Li damaa bëgg nga génnal ma ko de. Ñii sumay grand la, di leen gërëm.
Léppay génn incha allah.
Grand Tafa Ndiaye dafa baax ci man.
Waaw. Ndeysaan.
Fu yëngu ne ma acca rak kañ dem majji nii naaj naa. Mooy protocole Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec. Waaw, di gërëm ñëpp képp ku yëlee, di gërëm suma waa atelier, sama boy yi ñëpp di leen gërëm, képp kuy bëggee Madji Madji ñëpp. Papa Ndiaye suma xarit, Bàcci Dieng, ah Babacar ok, ñooñu ñëpp di leen gërëm quoi. Ak Thiera di gërëm ñooñu ñëpp, di gërëm suma waa Gàlle ñëpp, sumay mag, ah sumay soxna, mooy sama soxna grand yi ak sama soxna ñëpp di leen gërëm quoi. Di jaajëfal, di la wan ne Ahmed
Waaw.
télé bi Zero Vision Yàlla na dem ba nekk ay télé télé lëmbi réew mi.
Zero Vision. Incha allah.
Yàlla mën na ko ci barke weer bi, Yàlla na ko Yàlla def.
Am na solo. Incha allah.
Ah, kontaan naa ci yow sama caméraman.
Jaajëf.
Gërëm waa Daaru Salaam, Cheikh Fall, di leen gërëm ñoom ñëpp.
Waaw. Waaw. Am na solo.
Waaw, ah di leen wax nag sama jarbaata gi ñëw de, ñaabu ndaw laa ilaaha illallah, ma nga Maroc.
Waaw. Madji. Ah ñaa fu mu ne moom? Ñaa nga Maroc. Ñëwagul ba léegi.
Bientôt bu nu màggalee ba léegi dina ñëw, bu nu màggalee ba pare dina ñëw.
Buur Siin de moom ku ne xam na ko moom.
Non, buur du siim de, cere ji du am siin de. Buur cere ji du am siin de.
Tere du am sim.
Nijaay ma ko indi te xam na la.
Am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax moom Madji Madji Madji, di kontaan bu baax ci émission bi. Yaakaar naa ni ñi ko doon seetaan yëpp xëy na am nañ mbégte, ñu leen di bëggee bu baax. Lii mooy sunu lii mooy lii lañ bëgg ci yéen. Saa boo leen déglu rek ngeen di am ay mbégte. Wax dëgg Yàlla mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di bëgg itam réew mi ak bitim réew, surtout bitim réew, ñu leen di ziar bu baax ndax suñu soppee ñu ngi fa. Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, di bëgg tamit joo mi ne ci caméra bi. Mbokk yi, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.